Topp seen programme seen télévision bi di kuréel Cheikhoul Khadim TV ak seen télévision bi di Touba Brésil TV. Tey ñu ngi am mbégte ak kontaante nekk tey fii ci Touba Nova Araçá. Ku ne xam na ni liñ fi dajale bis bu rëy la, bis bu màgg, muy journée xasida troisième édition ñu koy amal tey fii ci Touba Nova Araçá. Wax dëgg Yàlla, ci suba ba tey yéen a ngi koy topp en direct ci seen télévision di kuréel Cheikhoul Khadim TV ak seen télévision bi di Touba Brésil TV. Ñu leen jox événement bi ci suba ba tey, lépp loo ñu yittewoo ba nga xamante ni yéen ñi nekk yeneen réew wala yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci Brésil mais amu leen jot wala seen tànk diis na ba egsi wala fi, jox na leen événement bi ngeen dund ko ak ñun. Ba tax na tey jii ñi ngi def benn plateau boo xamante ni dañ ko def spécial xasida. Spécial xasida bu ñu ko dee wax, wax dëgg Yàlla dañ ciy soxla ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàll woowu. Ba tax suñu wetu càmmoñ ñi toog ak suñu jëwriñ Serigne Abdou Karim Mbodj, suñu xarit, suñu lépp. Suñu wetu ndeyjoor ñu ngi dee Serigne Saliou Ndiaye, mu toog fi moom it. Suñu wetu càmmoñ bi ke fi dee nekk suñu jëwriñ Serigne Chérif Thiam. Wax dëgg Yàlla ñu dee nekk Cheikh Amadou Bassir Gueye, moom it di suñu jëwriñ. Wax dëgg Yàlla moom it koo xamante ni ci xasida yi rek lay yëngu. Ba tax na jataay bi daal leen warul lu ñu waxtaan ci xasida ak kiraame Serigne Bamba ak Serigne Touba ak yonent bi rek lañ bëgg waxtaane. Kon Serigne Abdou Karim, ñu jox la nga nuyoo commencé.
Barke bi borom Touba ji, ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp ñi nga xam ne ñu ngi baaxoo seetaan kuréel Seexul Xaddim TV ak seen télévision Touba Brésil TV. Te télévision yooyu dara waralu ko lu dul yaatal liggéeyu Seexul Xaddim ci àdduna bi yëpp. Ni ko sëriñ bi doon waxee ne bis dina ñëw fu waaye làmb daj ma, fu waaye xool gis ma. Kon ba mu koy wax boobu waxuma la télévision, waaye courant sax mel na ne amul ba jumtuwaay yi di am. Kon bis mel na ne wax ja li mu doon wax naan sama tey ju nekk day gàccaal sama démb, benn la ci jumtuwaay yi nga xam ne nit ñu weex ña nga xam ne ñoo ko téye woon doon ko bunduxataal ci yu metti yoo xam ne ci la doon waxee ci xasidaam yi wax yu kiimaane ya nga xam ne moo taxawal bis bi. Ñooñu ñoo mujj tey wëlbatiku di liggéeyal sëriñ bi te sëñuñu koo bañ ci biir ak ci biti, te duñ xam lu tax ñuy def loola. Di tuub bu baax a baax na ci kàddu yi ak ñi nga xam ne samay kilifa la ñu toogandoo ak ñoom, di joxe ngànt loo xam ne amee nañ ko ci wax ji, ngir wax ñett yi ci war a làmboo dafa fekk du ma ci nekkul. Benn, xam-xam bi matewu ko. Ñaareel bi, at ji néew na. Ñetteel bi, fasaaxa bi néew na. Kon yooyu war naa bokk ci kiy wax mbooloo di ko dégg, maanaam yooyu daje ci moom te yooyu dajeewul ci man, waaye ñuy waxee yéene ak bëgg ak fas yéene liñ fiy wax mu néew mu bari rek mu bokk ci li nga xam ne moom la sëriñ bi gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf sama jëwriñ Serigne Abdou Karim Mbodj, macha Allah, kàddu yi am na solo lool te nuyoo bi matale na. Kon Serigne Saliou Ndiaye, ñu jox la nga nuyoo yow it ñu dugg ci programme.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ toogal seq ak ñoom jataay bi, di nuyu képp koo xamante ni fu waaye toll dina seetaan rek, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, waaw, di jàll ba ci kanam incha allah rabbi.
Jërëjëf, ñu jox kàddu bi Cheikh Mamadou Bassir.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, rawatina sunu mbokk yi ñu bokkal toog jotaay bi, nga xam ne seen yitte, seen yéene dara du tënk ko lu dul ngir jéem a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñu ñaan dajale ngërëm Sëriñ Tuubaa. Ñi ziar ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñu nii di Touba TV ak Xidmatul Xaddim bu Nova Araçá, ndeysaan, di saa jaajëfal seen liggéey ci Pastef bi ak ci ni nga xam ne noonu lañ koy wanee ba àdduna bi yëpp di teg seen bët. Ñaan suñu borom kàttan na leen, dëgëral leen ba fu ñu bëgg àggal liggéey bi suñu borom tawfeex leen bi ñu àgg ak jàmm. Kon ñu ngi déglu kàddu gi di déglu seen.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Bassirou Gueye, kàddu yi macha Allah rafet na te jote na. Ñu jox Serigne Chérif Thiam moom it mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan.
Bismillah, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, maa ngi siyaar ñëpp di jégalu bu baax ci kàddu yi may yëkkati ci seen kanam. Waaw, di sant bu baax kuréel Seexul Xadim TV ak Touba Brésil TV, di rafetlu jotaay bi, di siyaar yéen ñi ma ko seqal yéen ñëpp, di siyaar képp koo xam ne nii yaa ngi ñuy seetaan rek ci àdduna bi foo mënti toll rek, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Chérif Thiam, macha Allah, kàddu yi rafet na, matale na. Kon mbokk yi nga xamante ni yéen ñu dab ci émission bi di seetaan seen télévision bi di kuréel Cheikhoul Khadim TV ak.
Seen télévision bii di Touba Brésil TV, ñoo ngi fii tey ci Brésil, Touba Nova Araçá, ci journée xasida bi nga xamante ni mooy journée xasida bi ñu defal tey fii Touba Brésil di troisième édition bi. Jataay bi li ko waral, waxoon na leen ko bi ñuy ubbi, mooy ci xasida rek lañu waxtaan ak ci karaame Serigne Touba. Ba tax na sëñ Abdou Karim, bu ma laajoon lan mooy xasida ak dayo xasida, lan nga may tontu?
Waaw Cheikh Moustapha, laaj boobu dina jafe ci mbindeef tontu ko. Ku Yàlla bind rek dina jafe ci laaj boobu mu tontu lan mooy karaama yi dëgg-dëgg, ndax sëriñ bi bokkoo ci say wax, jëf la moo gën di wax, te jëpp wax joo waxul ay wax la maa la ko wax. Loolu sëñ bay dakkaa wax, te sëriñ bi waxal boppam ne karaamati xattu yadi. Kon te mbirum sëriñ bi dafa doonu lu bët di tegu di ko gis naan lii laag lee, te moom moo xam ci boppam, ndax bu ko neexoon ne julli géej gi mooy samay karaama, wala mu wax ci yu baree bari yoo xam ne luñ ci wax rek ëpp na karaama, waaye moom mu jël xasida yi tànn ko. Kon ñun dinañ ci lottu ngir wax ca, waaye dama lay wax lenn loo xam ne sëñ Ibra Njanne Jeng ca gànnaar, sëriñ bi dakaa jox Jaalibatul Maraaxib, na ko demal jox ko Mor Balla. Mor Balla mooy sëñ Balla Faali Jeng. Bi mu demee di ko jox, mu ne ko ndax xasida gii ma la jox xam nga dayoom? Mu ne ko suñ ko mënee xam jël. Mu ne ko bokk na ci yenn ci dayoom rek, maanaam armeel yoo romb kuñ fa doon bugal dinañ ko jéggal ba at mi del si déwén, ku mel ne yow bu fa jaarul ñu door kaa delloo ci mbugal ma. Kon loolu rek xasida googu képp bu ci yemoon sëñ bu ci yemoon ak ñun rek doy na àdduna ak àllaaxira. Ba noppi tegal ko ci ne xasida gi maanaam boo ko amul dëkkal ci kër gu mu am, boo dëkkul ci kër gu mu am dëkkal ci gox bu mu am, boo ko mënuta am nag fexeel ba am xarit bu ko am ngir la xasida gi man. Kon te loolu benn la ci xasidaam yi ci loo xam ne dañuy wax ne ëpp na sax 7 tonnes 500. Wakaanaa xam muy wax ne kaaraange gi muy def cim réew jar na maanaam képp ku ko doon jàng, maanaam soldaar yi réew ma lañ leen fay, yow loolu lan la war a fay. Kon loola bu amee, bu loolu amee, li nga war a daal di def mooy xam ne kon yow am na looy jariñ sa réew loo xam ne du état moo koy xam di la ko mën a fay, du doomi réew maa koy mën a xam di la ko fay.
Mbiri baatin la.
Mbir la moo xam ne lu nëbb la, te lu nëbb li ko sëñ Moustapha Saliou doon waxee ne ni baal ma ci kàddu yi, dañ dëmm la ñuy xool, lañ tax ñu naan ko dëmm la, du lu bët di xool di ko gis. Kon loolu day dugg ci biir mbirum baatinum sëriñ bi xasida yi. Xanaa ñu tënkee foofu ngir mën a yeneen mbokki taalibe yi mën a gën a yaatal.
Jërëjëf, macha Allah, sëñ Abdou Karim, kontaan nañ bu baax te it xol yi sedd na. Li taxoon ñu teg la ci plateau bi, wax dëgg Yàlla am nañ ci yaakaar bu baax, ndax xam-xam bi mat na ko, yar bi ak taalibe bi ak bëgg Serigne Touba gi kenn wéranteetu ko. Même kàddu boobu rek, sëñ Abdou, sëñ Serif Thiam moom lañ leen laaj, maanaam lan mooy karaame xasida yi ak lan mooy xasida.
Jërëjëf sëñ Moustapha, man de boo ma laajee maanaam luy xasida moom, li ma ci xam rek laa lay wax. Waaw, ndax danga maa laaj lu rëy, lan mooy xasida. Man xawma xasida, man Sëñ Tuubaa laa xam. Moo ñu suñu borom moo ñu sàkk boole ñu ak Sëñ Tuubaa, mu ñu Sëñ Tuubaa boole ñu ci ñi muy jàngaloo ay xasidaam. Waaw, ñu nekk ci taal bi Sëñ Tuubaa. Li ma la mën a wax daal mooy li may yëg ci xasida yi mënuma koo yëg ci lu dul xasida, te leer na ma ni li ma ci dal rek moo ci dal mbokki taalibe yi koy jàng yëpp. Waaw, dañu ciy sant Yàlla bu baax nag, di sant Serigne Touba bu baax, ndax xéewal gi ñu defal bañ boole ñu ci jàngkatu xasida yi. Ñu ngi dégg wax ji ko Sëñ Muntaxa di waxee ne ñun jàngkatu xasida yi xaas lañu am. Kon ñun dañuy sant bu baax a baax. Man Chérif de jàpp naa ni sama jëmm ji xasida Sëñ Tuubaa tax ñu sàkk ko, man loolu laa jàpp. Te tamit maa ngi ñaan sëñ bi defal ñu tawféex, ma ni ma ci nekkee judd ci, ma nekk ci ba keroog may dee, man ak mbokki taalibe yëpp. Loolu rek laa la mën a wax ci xasida, ndax laaj bi dafa xaw a diis benn ci man.
Waaw, comme ni ko waxee rek, maanaam li ñu mooy xasida, jëmmi xasida kenn ko xam, ndax mbiri Sëriñ Tuubaa lu mu lëm la ci biir. Waaye nit boo dee dund xasida, naka lay mel yow par rapport ki nga xam te ne dund xasida?
Waaw, loolu de moom man de fi mu ne nii maanaam dund gi may dund xasida, bi may soog a ñëw fii ci Brésil, dama doon ñaan Yàlla dem ci dëkk boo xam ne naa fa fekk ay mbokk taalibe yi may mën a bokkal di jàng xasida ci kuréel, ndax damay durus xasida, wante li ma gën a yëg ci xasida yi, yëkkati yi dafa bokk ci li may dundal man. Kon tey su ma dee jàng, su ma dajeek mbokk taal, ba ma ñëwee ci dëkk bii ñu defee bisu xasida yi tey ci laa wàcc muy Nova Araçá, ma fekk fi ku ma doon dalal. Ba ma ñëwee kuréel la laa njëkk a lijjanti, ndax bu ma toogee maanaam ay wax ay fan te jànguma xasida, day mel damay mel ni ku feebar. Li may wax nii Yàlla rek laa koy seedeel. Su ma toogee ay fan jànguma xasida, yëkkatiwuma xasida, damay mel ni ku am lu cër bu génn ci man. Kon man xasida dafa bokk ci man. Xasida nag boo koy dund, man boog bu ma koy dund, maanaam ba ma ci xësee dugg ba tey daal mënatumaa toog ay waxtu semaine bis te jànguma xasida. Su manqué ci man rek dama koy yëg sama yaram bi lool. Waaw, te loolu nag xam naa tawfeex sëriñ bi la rek. Waaw.
Mu mel ni yomb nga jóge Sénégal ñëw fii, ñun ñëpp dañ fi ñëw daanaka ngir daan si doole, waaye ñëw boole ko la tax la nga nekkoon mu jàng xasida nga ñëw boole waat nekkaat. Mu mel ni fii sax la jot gi ëppee, waaye fii tamit la yéene jeg xër gi sëñ Bàmba mu mel ni fii la ëppee ci taalibe yi. Te képp koo gis rek noonu lay dox.
Dëgg la.
Du am sago ci xasida yi.
Ndeysaan, waaw, loolu dama ciy waxtaan ak suñu jëwriñ yi rek. Man leen ñun ñi nga xam ne ñoo tuddee suñu bopp waa ahlu xasida di dund xasida yi, nañu jàpp ni li tax suñu borom jëlee ñu Sénégal indi ñu fii du wut ay addiya. Dëgg la nag ñu ngi liggéey di wut addiya ci njaboot gi, wante dëggantaan njaay mbir mi mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, muy jàng xasida. Ndax boo xoolee lañ doon waaje nekk ci kuréel yi di yëngu fële ci Sénégal, pour man la ma doon lañ doon liggéey ci Sénégal lépp pour fii la woon. Waaw, pour fii la woon, ndax dañ doon liggéey di dajale pour bu ñu génnee mën a ñëw tasaare liggéeyal sëriñ bi fii. Ndax liggéey sëriñ bi fii lañ koy gën a yëgee ñun. Waaw, fii ci bitim réew, Yàlla matim xam na ne fii ci bitim réew li ñuy yëg ci liggéey Sëñ Tuubaa bi amul lenn feneen fu ñu ko daan yëgee fu dul fii. Waaw, kon comme noonu nga ko waxee rek, liggéey bi moom fii daal moom lañ ko yëgee, liñ ko war a yëgee dëggantaan. Waaw, maa ngi ci jéglu bu baax nag kàddu gi.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Thiam, kàddu yi am na solo. Comme li nga wax rek, yow moom murid saadix nga tey ci xasida ci ngay dox, ndax comme ni nga ko waxee, bi nga ñëwee fii ci dëkk bi ñun nga fekk ñu dalal la, waaye bi nga ñëwee li nga njëkk a def mooy dugg ci ñun, bokk ñun ci xasida yi, nekk ak ñun mel ni ku dëkk ak ñun ay at, te loolu lépp xasida rek moo ko man. Ndax dama koy wax chaque journée répétition yi da nga ci naan sonn lool, xeetu lool nag, te loolu lépp bëgg sëñ Bàmba rek moo. Kon boo waxee ni xasida moom moo lay dundal moom ñun lu mën a seere la. Kon sëñ Saliou Ndiaye, ñu jox la kàddu gi di la laaj comme li ñu wax, li ñu laaj suñu jëwriñ rek, sa yëg-yëg ci xasida yi Serigne Touba.
Waaw, ndeysaan, xasida dafa nekk loo xamante ni lépp lu ab jaam di sàkku rek ci mënu koo ñàkk, suñu borom da ko defal Serigne Touba ci xasida yi. Ndax xasida day defar doomu aadama, ci ak defaru rek la doomu aadama yi sàkku, defar àdduna, defar àllaaxira. Loolu suñ borom da koo defal Serigne Touba ci xasida yi. Kon bu ko defee nit ki nga xamante ni day jàng xasida mooy am aw melokaanam boo xamante ni moom la war a mel, ndax xasida day raxas xol, ca xolu doomu aadama bu setee rek day yëg loo xamante ni du ko mën a nettali doomu aadama. Moo tax léeg-léeg nga gis nit di mel melokaan boo xamante ni ab tolluwaay lay doon ci moom, lépp xol bu set rek moo koy waral. Ca xol bu set dafa doon lu am solo ci nit. Kon nag xasida dafa nekk loo xamante ni suñu borom daal, suñ Sëriñ Tuubaa dañu cee defal loo xamante ni wax dëgg Yàlla muy ak jàpp na, ndax bari na yoo xamante ni ku ci nekk da ngay am koo xamante da ngay féetewoo, waaye yëpp ñoo yem. Doo ci jàpp genn bàyyi ko, da ngay boole yëpp rek. Bu ko defee loolu koo ci sax rek jàppe ko na nga ko war a jàppe rek, maanaam boo soppiku rek ci yow la. Ndax dañuy wax ne xasida yi moom lépp ma suñu borom def na ci lépp. Kon nag képp koo xamante ni jàpp nga ci, maanaam du caagee ni lim bu bari wala njàng mu bari, maanaam téye ko di ko jàng di ko seetantal ngir jëmmi Yàlla ak Sëriñ Tuubaa mi ko bind. Ndax sëriñ bi dafa sonn ci xasida yi, maanaam amutoon jot rek di bind xasida, dafa xam la ci nekk mu sonn ci yi nga xamante ni ci Alxuraan aaya bu nekk bind na ci ay xasida. Te loolu dafa nekk loo xamante ni dafa li dañuy wax ni da ko tibbee ci Alxuraan. Te it loolu nag ak jàpp na ñun nga xamante ni bu la Yàlla dimbalee ngay jàng xasida, mën nga am barkeb Alxuraan, am barkeb xasida. Te it maanaam ñaanu ko Sëriñ Tuubaa suñ borom du ko delloo, da koy nangu. Kon nag booy jàng xasida da ngay rafet ni la ngay ñaan suñ borom nangul na la ko ci mbaaxu sëriñ bi. Waaw, kon de loolu xamees na ko ci xasida. Ndax dafa am ku baax kuy nettali koo xamante ni dafa wax ni sëriñ bi dafa am ñaari ñu bokku tur ñoo xamante ni dañoo nekkoon ci njaareem. Sëriñ bi daal di woolu kenn ki, kenn ki nag dafa féete woon ab payaat, ñu jàpp ni ka ëpp at la sëñ bi woolu, ñu daal di woo kooka. Sëñ bi daal di waxuma kii nan ma wol ka ca des. Bi kooka ñëwee bi ginnaaw bi nag ñu gëstu, ndeke kooka day dafa sonnoon ci xasida yi, mokkal Alxuraan, bëgg njàng mi lool, ca ka ca des xëy na àggut foofa. Nga xam ni kon jàng xasida di ko toppatoo na nga ko war a toppatoo, loolu lu am solo la.
Kon ñu ciy gën a góorgóorlu baax a baax di yamandi foofu ba dellusiwaat rek incha allah.
Ñu gis ne njàng xasida baax na baax boobu yëmul ci di jàng rek. Même boo ko mënta jàng, boo ko di jël di ko toppatoo, di ko defar jëm, di ko defar comme ni ngay defar sa jëm ba loolu ko raw. Barke bi nga xam te ne ki ko jàng moom lay am, yow moom ngay am, day to wane ni poids bi xasida am ak doole ji mu am.
Waaw, wallaahi wallaahi, xam nga xasida ci alxuraan la ko sëñ bi tibbee. Xasida ci alxuraan la ko sëñ bi tibbee, ci sëñ bi dafa fonk na alxuraan fonk goo xamante ni dadaa def ay lal yu rafet yu ñu ko daa indil, yoo xamante ni day mel melokaan bu rafet, mu di ci lal la gën a rafet, di teg xasida, teg alxuraan ji tegin wu gën a rafet, di ci sotti gët, di way alxuraan. Kon li ma doon waxaat léegi day dellusiwaat, ndax xasida ci alxuraan la génne. Kon xasida am ko di ko jàng baax na, waaye am ko denc ko di ko, ndax am na xasida yoo xam ne sëñ bi danaan sax ku ko munta, ku ko mokkal wala nga jàng ko, wala nga tëral, maanaam nga ñu bindal la ko, wala nga luye ko, maanaam am na yool bu mu ci déggee boo xamante ni damaa téewluti kii, waaye am na lu mu ci déggee loo xamante ni loolu boo ko déggee rek dana jar nga wut ay xasida, wutal ko makkaan mu rafet moo xamante ni di ko toppatoo. Loolu da nga ci am ab yool bu am solo, yaakaar naa di nga ci dajeeg ngërëmul sëriñ bi.
Jërëjëf Sëriñ Saliou, ñu jox sëñ Basiru, comme li mu wax sëñ Saliou rek ci xasida yi ak ci yëg ci xasida yi, ñu gis ni sori na Sénégal loolu, waaye gis na ni mboolem ñi ngi teewu tey jii ci journée xasida bi, boo dee xool ñi fi mag daanaka amuñu 35 ans wala ci lañ yem. Nga gis ni ndaw ñi dañoo topp xasida yi, nekk ci fonk ko, te mënoon loolu ñu fi nekk leneen, waaye gis nañ seen pëstéef ak yitte juñ jox xasida yi. Sa gis-gis ci loolu?
Ak saa Sëriñ Moustapha, xañ na laaj bi xaw naa diis lool, waaye dana mel ni dana xaw a oyof, ndax loo xam ni diiru ba nu juddoo ba léegi ci lañu nekk, suñuy waajur dañoo fekk ñu ne ci, daanaka dina yomb ci ñun ñu xam ko. Ci wàllu saayir rek, sunu bëgg mooy sëriñ bi, bëgg gi nu am mooy sëriñ bi. Te ku xool sëriñ bi xam ni musul yittewoo lenn wala mu bëgg lenn lu dul yittewoo liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na fu ñu ko mës a yóbbu ngir dogale kook njabootam, tàqale kook dëkkam, waaye du nangu mukk tàqale kook li muy tàggee sallallahu alayhi wa sallam, muy xasida yi. Kon ñun bëgg googu rek ci saayir, ci xalaat rek, war naa tax ñuy daw ay kilomètres bu mu tax mukk nu bàyyi xasida yi. Fu nu mën a nekk ak nu nu mën a nekke, ñuy bàyyi xel xasida yi. Ndax sëriñ bi ko doon bind, nga xam ne lu ñu am moo ñu ko jox, nekkoon na ci xat-xat, gënoon a sori njabootam lool, te tege woon ko juróom-ñaar ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi ci moom di ko def metti bu nekk, teewul lu nu mën a jàng tey ba di ci bëgg ci foofu la ko bindee. Kon njariñu xasida yi rek loolu da cee jar rek di ko jàng saa su nekk. Beneen beet mu nekk loo xam ni ci képp kuy sàkk lu baax, sëriñ bind ko ba tey: tuwaasilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwati wallahu abqaaka maax naa tawaytu tarixal xawmi waxtam tidaahi wali xat xadal xaajaati bi rawti wal basti. Nga gis ni jaam bi sàkk lu baax, nga xam ne mi ngi dem tarixa wala mu dem ci sëriñ mu koy jàngal, nee na ko jàppal xaside yi, jàppal xaside yi moo gën a gaaw ci yóbbu, te yóbbu gi mu yóbbu day taxañ tarixal xaw mi. Nga xam ni kon ñun bu ñu nekkee ndawit la siiblaat waxoon ni ñu saxaaba yi mooy seen bàyyi ci lislaam, kon bu leen yaafus wala ngeen ñàkk jom ban raw leen ci. Kon lu ñu nekk ndawit, te gis nañ ni Abdullahi ibnu ay ndaw lañ woon, saxaaba yi daan jiite xare yi ay ndaw lañ woon, te gis nañu jàmbaar gi ñu doon wane, lislaam yàgg a wane ak ndaw, ni ndaw teew te jàmbaare. Kon ba tax na lu nu sori sori, faw rek ñuy sàkku di yéeme xaside yi ak di ko jàng, te xam ne mooy sunu liggéey. Ndax suñu Tuubaa daan wax ni, siib la daan na ko wax bokk ni yéen de alxuraan bu ngeen ko jàngee ñu jàng ko, bu ngeen ko jàngul ñu jàng ko, waaye xaside yi bu ngeen ko jàngul kenn du ko jàng. Kon ba tax na ñun mooy sunu sas, moom la ñu am. Ba tax na maa ngi jéggulu ci xañ na laajuma ko sax, waaye li war a gën a yéeme mooy ñun li ñu war a gën a solo ba mooy fexe ba mu daj Brésil, te ci tànk yooyu la ñu nekk. Moo waral kuréel gi nga xam ne moo tënk ahlu alxuraan ak xasida, dëkk bu nekk ci Brésil ñi ngi sàkku ak di ko wër ak di ko jeex ngir am lim boo xam ne saa su ne dañ koy jàng, donte Sëriñ Tuubaa daan na ko def. Lu Sëriñ Tuubaa daan def di ko def daari kaamil di ko jàngalu, ñu xam ne jot maytuñ ñu toog benn place di ko jàng, waaye ñuy profité ci jot googu ñu bañ a am lu dëkk sori sori xarañ yi nga xam ne tubaab bi moom la am, li ñu naan démbam dana gàccal tey. Maanaam nga gis ni loolu mooy solo si, ba tax na ci la ñuy profité ngir di ci jéem a liggéey liggéey boo xam ni buñ mënoon a toog Sénégal lu mel ni Njaaréem wala Touba dajaloo di ko def, ñu nekk ci état yu sore sori, waaye teewul ñu ko def ngir liggéey ko sëriñ bi. Loolu daal moo nekk suñu yéene, loolu daal laa xam ne xam nañ ko ci xasida yi moom. Képp ku ko jàppit fa nga bëgg àgg danga fa àgg ci doole Sëriñ Tuubaa.
Ñu gis ne xasida yi defar nit moo ci.
Dina fekk nit koo xam te ni day mel ni man melul na mu war a mel, mais bu commencé di nam na bi ci xasida yi rek ab diir nga seen ko mu soppeeku.
Waaw, loolu moom ndax waxi Sëriñ Tuubaa moom li suñ mënu faa waxoon rek. Waaw, li ma wax te ma gis ko, li ma gisagul laa gën a gëm.
Ndeysaan, wallaay
Waaw, kon li ma wax léegi ci bayit boobu di ko nattable sax wóorul, maanaam lu wér la ni xasida dana fekk foo xam ni dafa taq rib mu fóot ko ba mu set, setal ko, def ca leneen tamit.
ndeysaan, ci lu wér.
Waaw, ndax du yem ci, ndax moom sax boppam da koo yéem ba tax mu ni karaamatu xat yee di li sama mbokk mi wax. Kon moom yéem na ko yéem goo xam ni ba tax na ne xam na li muy def ci jaam bi, li muy def ci jaam bi moo gën a gaaw fuuf li jaam bi wëri di ko wérd ak a sàkku lu baax ngir àgg fa mu jëm. Mu ni boo toogee ci bërëb ndax fóot, ndax ki gën àgg ci Yàlla moom da koy bind ci maxaalix ba mu naan na ngeen moytu na ko ne abub sëriñ, ndax ku amutub sëriñ seytaan di sab sëriñ. Tey dana la yóbbu ci xàqatari da ci dàq nga dem ba mel ni yegg nga te yeggoo. Te ñun nekkatuñu suñuy kaw kanamu sëriñ, ñun ñuy defal, ñuy digal, ñuy def, ñuy ter, ñuy ba li nu am mooy xasida yi. Kon buñ jàppee ci li mu wax moom ni buñ jàppee xasida yi muy suñu sëriñ tam moom nee na xasida yi mooy ay doomam, ndax firnde ji mooy suñu soo saliou digg naa ma koy wax te lu leer la, ndax sëriñ Mut Jaw, sëriñ Mut Jóob Dagana moom moo ko doon wëri ba fekk ko fa, mu ne ko wool ma Seex Anta, ndaam de samay mbokk yi ma am fekk si wunu ma fi, waaye yow de dem nga fekk ma fi, waaye wool ma Seex Anta mu ñëw ci man. Seex Anta ba mu koy dem ay daa la ko demal, waaye gi diggante bi Sëriñ Tuubaa def na stop bu rëy rëy boo xam ni fu mu àgg ci Muhammad wala Allahu daa jaayante woon ni fu mu àgg dana ko wane ni ndax màggug Yàlla gi wala màggug sallallahu alayhi wasallam xonqal ko. Ay jamono muy dem di dem di dem ba ci yàgg mu xam ni deretam ji daa xonq, xalima koo sot xam na ni daara daa sew, bu ne ko samp daal di ci commencé bind far Yàlla dawaleel ko mu xam si na si maam Seex Anta indil ko daa yi xonq, nga xam ni lépp loo def rek ji ko moom ngay am. Waaye da koo bind lu jiitu ñuy wax firnde ba, ndax maxaat maxaabat yal muxtaar sayidina hubbil maxaani, kooku kon wax na ni moom deretam ak léppam jëfe na ko tamit.
Wallaay ndeysaan ndeysaan, macha allah macha allah.
Kon loolu daal lañ xam ni waaw lu wér la ci xasida yi.
Serigne Bassirou Gueye, wax dëgg Yàlla xol yi sedd na, wax dëgg Yàlla mënuma sax wax ndax xol bi sedd, ndax lépp lu ñu soxloon ci waxtaan rek mën na ni bu yemoon fi sax neex na, ndax yaatal nga ko, indi nga ci loo xam te moom lañ gën a soxla, mooy di dugg ci biir di ñu xamal lu ci xasida Serigne Bamba yi, ndax nit dina bëgg dara waaye te du ko xam, waaye xam ko nag dina tax nga gën koo bëgg. Kon mbokk yi nga xamante ne yéen seetaan seen télévision bi di Kuréel Cheikhoul Khadim TV ak seen télévision bi di Touba Brésil TV, ñu ngi fii en direct ci Touba Nova Araçá ci Brésil, ci journée xasida bi nga xamante ni ñu ngi koy amal tey jii fii ci Nova Araçá di troisième édition bi. Ñuy wax def plateau boo xamante ni lépp dafa jëm ci xasida ak maqaama xasida. Kon ñu ngi dend ak sunu jëwriñ ba tey sëñ Abdou Karim Mbodj, di ko laajaat rek, di ko jox kàddu gi, di ko laajaat ci xasida yi ba tey. Sëñ Abdou Karim, lan ngay yëg tey bi nga xëyee dox ci mbedd yi Brésil yi? Ndax dama ko wax léegi ni mbedd yi bi ñuy dox, bi ñu koy defar, tudd Serigne Touba taxul woon, tudd Yàlla taxul woon ñu ko doon def. Waaye tey gis nañ Serigne Touba wàcc na fi, jëm waa Serigne Touba wàcc nañ fi, di fi jàng Alxuraan karim, di fi tudd Yàlla, di fi jàng xasida, yendoo ko fay jàng nag. Say yëg-yëg ci loolu?
Waaw, loolu moo waral bi ñuy dox ci mbedd bi ma santaat ku tedd ki lool ci bi Baay Faal yi sikkar, ma xam ne li maam Cheikh Fall daan wax naan Sëñ Tuubaa bu fekkee aw yoon la, maanaam kon ana dëkk ba. Kon moom Baabul Muridiina moom maanaam moo loolu moo seraloon sama xol ba bi ngeen may njëkk a laaj sax maa ngi naan la sama xol a sedd ba mënuma wax. Kon yëg-yëgu xasida ci sëriñ bi mooy li ma ubbi woon léegi rek ci ne ba ci télé yeeg yëpp bañ koy def ñoom jàpp nañ ne sëñ bi taxul, waaye dafa am bés am kuy firi ci sëñ bi woo sëñ Xamsatu Jaxate ne ko faasat xilaami yawma bil xayrayni Isa man yakfi ni darayni, noo ngeen koy firi? Mu ne ko ñun de ci suñ firinu bopp firil ko ko. Sëñ bi ne ko jub loolu ngeen ci jublu da xëy na noonu la, waaye man jubluwuma ci loolu. Mu ne ko ana lu ngeen ci jublu, ana mu ne ko suñ ko mënee xam yow la nga ci jublu jël. Mu ne ko faa gi maa ngi ci jublu furxaan, alif gi injil, sëyin gi saboor, taa gi tawre, seeni mbóot laa wax bu ñu leen boolee xilaam yi, mbóot yooyu yëpp bu ñu leen boolee ci xalimaam la ne. Am na bis dongay tarbiya yi di jàng xasida muxaddimaat, sëñ Saliou di tuuri xéwal comme ni jëwriñ ji doon def léegi, daan ne na ngeen ma santale sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, ndax bir nga ma ne ci moom laa bokk.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Maanaam tuur xéwal yooyu mu doon def moo waral mu ne bir na ko ne ci moom la.
wallaay
Te loolu dañ ne sëriñ bi ci boppam daan na ko def, ndax bi mu nekkee ci géej gi dañ ne karaw gi dafa kii yoon lool sax macha allah, daf ko daan wàcce ba ci suuf, Waaye nee nañ guddi gu mosaan gi day takk ndigg li ak laxasaay di topp tefes gi di tagg sallallahu alayhi wa sallam.
Waay. Seet.
Bi mu ñëwee nag nee na ba ci agsiwaat ci njaareem daawut mooy lu dul comme foofu ñu wax kër seex ak yooyu. Am na bis nee nañ muy doxantu dégg kuy jàngantu, mu ne ana kooku ko moom, ñu ne ko sëñ Buuba la xam naa loolu moom sëñ Abdou Salaam jën ak yooyu ñi nga xam ne ñoom ñooy topp wàllu googu ñoo ciy gën a xamuk leeral.
Ndeysaan. Wallaay. Ndeysaan.
Nee nañ ci lañ sàkku mu li ñu koy jàngal ba ne loolu waa xuural xëy na dañ ko doon def, te loo xam ne day yëngal xol xaras, te xaras fa la suñu borom toog lañ wax ci téere yi.
Seet. Wallaay.
Man nag sama jàng ni ma ko waxee ci bunt bi.
Seet.
Kon bu murid yi daanu ba yëg seen bopp, te sëriñ bi nee na képp koo xam ne dem nga ba yëg loolu biir na ko ne moom ci moom nga bokk.
Waaw.
Ndax nee na bis dafa dem laaj suñu borom ne ko ana loo bëgg ma la koy def, ma wax ko taalibe yi ñu defal la ko. Mu ne ko fu ñu toll di waxtaane sa mbaax gi.
Seet.
Waaw, kon mu ne ko suñ koy def fu ñu toog dinaa leen fa tiim di leen fa sotti waa may xewal ba ñu bàyyi ba keroog ñu fay jóg, bu ñu bàyyi duñ bàyyi.
Seet. Seet.
Sëriñ bi daan ne fekke fu ñuy firee alquran boobu kilifa wax na ma ko ne ma maam bàyyam ma ko nettali. Nee na sëriñ bi bis nettali ne leen dee leen moytu ko firim alquran, fekke fi ñu koy firee de jar na sol daal di weñ di ko dawee ba mu xar, waaye nag fekke fi ñu may waxtaane jar na sol daal di weñ di ko dawee ba mu xar.
Seet. Laa ilaaha.
Ngir bañ di gën a yaatal it ak mbokki taalibe yi, xanaa dañuy kiyaat foofu kàddu gi.
Macha Allah, am na solo lool, am na solo lool. Comme ni ma ko waxee rek, xam ne xasida yi am na solo lool, ndax nit boo bëggee dara te xamoo ko, pour nga jariñu ci dina jafe lool. Kon loolu nga wax ni leeral gi nga def lu am solo la ci. Ñu gis ni comme ni nga ko waxee, tey bi ñu ñëwee fii ci Nova Araçá, ci journée xasida bi ñu nekk nii, gis nañ ni tey toute la journée salle bi ñu nekk ñu fi jàng xasida. Naam yàgg nañ ko fay jàng, naam yàgg nañ fay jàng alxuraan karim, mais dëkk bi yëg na loo xamante ni tey jii defe naa ni gën na koo yëg.
Waaw, loolu li ma la ciy jox ci firnde, bis kenn ci seexi sëriñ bi daa am ku ko doon ganasi ci njabootuk sëriñ bi, mu jox ko ngànt na ko bu mu ñëw. Sëriñ bi ba mu déggee loolu, xam naa am na mbokki taalibe yu doon rum am lu ñuy wax ruumandaat di wax ci suuf ci ne xam naa bëggu ko ndax nangam ak nangam, te loolu yàgg na ci jamono. Sëriñ bi ba mu ko déggee dafa woolu seex ba ba mu ñëw, mu ne ko ana lu waral diw ci samay ñoñ di ñëw bëgg laa seet si, nga ne ko bu mu ñëw. Mu ne ko Mbàkke day sama kër ga mel na melokaan woo xam ne ak xat-xat goo xam ne jomb naa ruus naa di fa dala sa kok.
Ah seet.
Sëriñ bi na ko loo leen am bu fekkee lu bokk ci man jug na di leen fa fekk si, num xat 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 ni leen fay fekk, bu leen ko dalal feneen, bu leen ko yóbbu feneen. Ana lu waral loolu? Mooy fépp foo leen toog di ma fa waxtaane, saa borom da leen fay fekk ci waa may xayu. Daana ko xanaa xamoo ne fépp foo leen toog di ma fa waxtaane, mu ne waa, mu ne ni ma la koy misaale mi ngi mel ne sëpp taxaaru sëpp pepp. Nee na bu ñu ko yëkkatee am na lu fay ruuse, la fay ruuse nag bu ko soxoree ginaar dafay fore.
Seet.
Yaa ngi dégg wax bi?
Lu rëy doy waar
Kon maanaam fépp fu ñu koy waxtaane am na lu ñu fay ba. Kon li nga xam ne murid yaa ngi koy jàng ci xasida ci dëkk yi, ñoom xamuñu sax li ñu fiy def. Ñun murid yëpp da nga ko def ba noppi ba dem, jàpp na rek def nga ko ci réewum tubaab, waaye am na loo bàyyil dëkk ba, am na loo bàyyil doomi dëkk ba, te loola ëllëg lay feeñ.
dëgg la.
Waaw, dafay loo xam ne daal ñu wax day diis.
Waaw, loolu lay firnde ni am na benn kilifa gu ma waxoon ni ma Serigne Touba moom képp kuy doomu aadama jariñ na la, boo ko xamee ak boo ko xamut jariñ na la.
Waaw.
Kon loolu mooy li wér ndax
Yaa gën lu ñuy bëgg ko wut, yaa gën lu ñuy dox di mëbët, yaa mët a bëgg mët a wut, yow ku la am falu di buur.
ndeysaan. Ndeysaan. C'est
Jóge nga yow faaw fi suuf, doo delloo ci yow mukk fi suuf, safe nga doo sàppee ko soof, ñam nga wudut na ba ko xuur.
ndeysaan. C'est
Xam nga am na feneen fu mu koy waxee naan ko ku lay romb tey jii jëm ci keneen lu muy wuti, xanaa dof ne yow yaa saytu mboolem lu ñuy wuti. Kon ki saytu lépp tey ji, te sëriñ bi da ko daan waxal boppam, da daan wax ne lu waaye am maa ko ko jox, te lu waaye xam maa ko ko wax. Ndax dafa waxoon ne xanaa di ngeen ma def yàlla. Ñu ne ko waaw, am na ñu lay wax yàlla de. Mu ne ëpp naa wax ngir qul huwallaahu ahad ja, waaye nag ëpp ta wax.
c'est
Daan ne xanaa di ngeen ma defub yonent. Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne lu yonent am maa ko ko jox, te lu ma xam maa ko wax. Daan ne xanaa di ngeen ma def wàllu yu. Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne jataay ba may toog ba jóge fa, wàllu yu ci àdduna bépp buñ rañaanoon ba saa di taxaw mënuñu faa jote.
c'est
Daan ne xanaa di ngeen ma defub sëriñ. Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne sama leewitiwe su ma ko wàccoon ci bërëb, benn njaay yàlla du dox ba for ko, la muy amee ci leewitiwe boobu, maanaam sëriñ si ci àdduna bépp bu ñu boole woon seen daraja mënuñoo amee boobu daraja. Nee nañ sëriñ Maxtaar Penda Jeng moo jug mbëkk permi daan na ko kon daal Mbàkke yaay ciy ba.
c'est
Ba mu ne ko yaay ciy, sëñ Mbay Jaxate jug ne ko yaa bind cey ak la ger cey lépp yaa gën a cey rëy, ñenaa cey ñoñ naa cey mel nu mbër nga mu rëy. Waaw.
Sëñ bi macha allah, sëñ Abdou Karim, xol yi sedd na guy. Wax dëgg Yàlla, gën nga ñoo nàmmaat xol yi, gën nga ñoo xamal kuy Seexul Xadim, waaye gën nga ñoo leeralaat ci xasida Sëriñ Bamba yi. Comme ni ma ko waxee rek, ci nga ma fekk si di nga tax nit koo xamante ni boo bëggee dara da nga ko war a xam. Te nii nga def tax na ñi nga xamante ni ñi ngi ci xasida yi di ndam na bi te it nekk ci dina tax ñu gën koo xam. Ndax boo ko xamee bëgg gi day yomb lool. Macha allah, jërëjëf. Kon sëñ Chérif, ñu continuer yow rek ci kii bi, ci waxtaan wi, comme fii sëñ Abdou Karim bàyyi rek mën nga dugge ko ci xasida yi. Ndax comme ni ma la waxee rek, am na benn suñu am benn kilifa boo xamante ni mas na dikk ci naar yi nga xamante ni ñoo nekkoon Serigne Touba Jurbel, ndax tam njaareem dafa doon jige lool, jige sëñ bi. Am na ko ñu waxoon Serigne Touba ci loolu rek ni ko dégg naa de ci fere yi ñu naan sa xasida yi boo ci waxee benn bayit, boo mokkalee xasida gi muy jawatu rek sa yaram araam na sawara. Sëñ Touba nag ban xasida la? Mun ko nee na jawatu, mun ko danoo juum benn bayit rek. Kon loolu day war ne xasida Sëñ Touba yi mën na eggale doo góor Yàlla fu ne. Sëñ Seex,
Ndeysaan. Waaw sëñ Moussa, dëgg la de, fi mu ne nii de moom sama xol dafa fees lool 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 ba nga xam ne nii maanaam
wallaay feeñ na ci xéwal yi fi tuur moom. Ndeysaan,
wax, ndax man maanaam bu ñuy waxtaanee ci xaside yi damay tàqalikoog sama sago.
ndeysaan, wallaay xam naa loolu ci kii bi.
Du man nag maa ngi ci maanaam maa ngi ci sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax, du dara lu dul ndimbalal Sëñ Tuubaa comme ni ko sëñ Abdou Karim mi waxee rek. Waaw, maanaam ci bis bi daal li ma ci yëg man, li ma ci yëg maa ngi koy yëg ci journée xaside yi, mais dama tàmm bisu xaside bi biñ ko tàmbalee def fii ci Brésil ak tey, Yàlla dogal na yi ñu ko fi def yépp fekke naa ko. Ndax bu njëkk bi ci dëkk bi dama fekk ma jóge fii ànd ak yéen ñu dem Porto Alegre. Ñaareel bi Rio de Janeiro la mu fekk ma ànd ak ñoom Sëñ Saaliw ñii ñëw Porto, ñëw Caxias. Ñetteel bi muy bii ñu jógewaat Rio de Janeiro ñëw, wante bisu xasida bu ñëw rek la ma cay yëg mooy gën a yéeme la ma yëg ca ba weesu. Kon maanaam dox mi ngi ciy am, yokk mi ngi ciy am. Bis bi damay wax ci maanaam yëg-yëg gi buñ tuddee bis bi di wax bisu xasida rek, heure fu ñu ko tuddee rek ma yëg sama yaram, sama yëg sama bopp loo xam ni yéeme na trop, muy gën di jege si may gën di yëg. Ba keroog Yàlla matim xam na ni bis bi mu desee weer ñu ngi ci groupe WhatsApp yi di répété, di waxtaan, di tënk ni ñuy doxalee bis bi. Wante ku yëkkati kàddu wax ci bis bi rek wër na Sëñ Tuubaa ma yaakaar fu ma munti fekk maanaam dama yëg loo xam ne ëpp naa sax toog di ko nettali fii. Waaw, ma wax ci dëkk bii nag ñoo xam ne nii tey ci la ñuy defee journée xasida bi, nga xam ne bi ma ñëwee Brésil Yàlla dogal na fi laa njëkk dal, def naa fi juróomi weer soogee dem Rio de Janeiro. Maanaam dëkk bii Sëñ Tuubaa dañ fee defal man loo xam ne nii mënuma ko nettali. Dëkk bi dama fe Sëñ Tuubaa dafay def loo xam ne nii tey man bu ma doon wër Sëñ Tuubaa mi ngi fépp, wante tey su ma ko bëggoon a teel a gis tey fii laay ñëw, ndax maanaam dama ko fee yëg lool. Waaw, ku nekk nag ak fam lay yëgee, wante dëkk bii dama fee yëg Sëñ Tuubaa lu yaatoo yaatu. Keroog bi ma nee cëpp ci dëkk bi muy démb bi ñu agsee démb ci bëccëg gi, sama rangoñ daa toq, ndax maanaam ma fàttaliku maanaam la ma daan yëg ci biir dëkk bi bis bi ñu daan daara fii. Waaw, te dëkk bi dafa nekk ci àll bi, Yàlla dogal bokk wute na ak dëkk yu mag yañ nekk, ndax xam ne saayar sa fa la ëppee, fa la mbir ma gën a doyewaar, wante fii dañ fay ñëwoon pour former wu pour dem fële. Waaw, ci gàttal daal xaside yi moom man mënuma cee wax lu bari, ndax man daal damay sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax, di sant Sëñ Tuubaa bu wér. Waaw, te dëkk ci di ko sant, di ñaan Yàlla mu dimbali ma ma koy sant ci côté bu ne, ci wax ak jëf ak xool sax moo koy def, maa ngi ciy sant Sëñ Tuubaa lépp rek ngir lim ma defal te mënalu ma ko sama bopp, keneen mënalu ma ko. Maa ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal Sëñ Sidi Muxtaar mi xalifaam mu yàgg fi lool te wér, yàgg taxawu liggéey ba fu mu ko bëgg a yóbbu suñu borom defal ko lu kawe njortam. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Chérif, macha allah, kàddu yi am na solo. Comme ni mu ko wax rek, loolu mooy li am, ndax lu amul seere lu ne baaxul. Bi mu ñëwee ci dëkk bi ñun la fekk, waaye bi mu ñëwee li mu njëkk wax mooy fu kuréel xasida gi féete ak fan la ñuy daayira, loolu la njëkk a laaj. Ñu xamal ko mu ñëw nekk suñu biir, ànd ak ñu di suñu jëwriñ nag, dañ ci teete lu bare bari. Kon lu def lu ko sant ko bu baax a baax, di ko ñaanal Serigne Touba xéewal yi mu fi tuur, Yàlla na ko Serigne Touba def mu doon ay xéewal ci moom, ñun ñëpp ñu bokk ci barke Serigne Touba. Serigne Saliou, ñu jox la kàddu comme ni ñu ko waxee, li ñu laajee suñu jëwriñ rek la lay laajee xasida fu muy mën a yëgle doomu aadama, comme ni may nettalee léegi kilifa googu noonu, naar boobu waxoon Serigne Touba ci Jurbel ci njaareem, mun ko damaa dégg ci fere ñu naan kat am na si xasida goo xam te ni ku ko mokkal sa yaram araam na sawara.
Waaw
Te loolu moo ko déggee damaa defoon waxi daanukat la.
waaw waaw, ndeysaan.
Ba mu ko waxee ku tedd ki mu laaj ko ko, Mu ne ko nee na jawatu. Sëñ Tuubaa ne ko danoo juum, benn bayit rek ku ko ci mokkal sa yaram araam na dara.
Waaw, ndeysaan. Waaw, ndeysaan.
Kon xasida yi benn bayit rek, ma la benn bayit, waaye ku ko saroo rek di ko defar comme ni ma ko waxoon léegi, di ko parfum ni ko Sëñ Tuubaa naan defee, di ko tiim di ko sotti parfum naan yaa kitaabal karimi antal habibi wa xalili. Loolu lépp loo ci mën di def rek ci toppatoo rek moo yow lay jariñ.
Wallaay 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 wallaay. Waaw, loolu damay dellusiwaat rek comme ci karaamati xattiir di ji sëñ bi doon wax, ndax bokk na ci li ñuy gis ci saayir nii nga xamante ni àdduna bi boo koy wër nii njabootam gi def ay tuut tànk lan. Bis bi rek da cee doy njàngat, ndax boo xoolee daanaka ñi ci ëpp ay 40 la nag jëm suuf, kon bariwoon. Boo waree ci àdduna bi ba àdduna bi daj, lu mel nii rek ngay gis njabootu sëñ bi di ci yëngu ci lu mel nii, lu mel nii rek. Kon loolu da cee bokk ci tuut tànk ay jamono am na ci lu ñu ko xamee woon, waaye suñu borom defal nañu sutura, bokk na ci loolu nga xamante ni tey ndaw yi njabootam gi ñëpp wax dëgg ñi ngi jóg di xeeñtu bëgg xasida yi, di ci jàng, di ci góorgóorlu ba bisub tey bi rek firnde ci, ndax ay nit a ngi jóge ci ay gox yu fasantikoo ñëw daje fi, yéen dafay jàng alxuraan, yéen nga fay durus xasida, ca lépp luñ ci doon sàkk mooy jéem a dàkk ngërëmul sëriñ bi. Ca rafet naa njort loolu dana ko ci jam. Yàlla na suñu borom defal ñu jam ko ci, ndax ngërëmul sëriñ bi la ku nekk yi wut, mooy ak defaru àdduna ak defaru àllaaxira rek ci la nekk. Kon nit ki moom bu fekkante ni mi ngi ci sax rek nam ci war a sax moo cëpp solo, jàng ko rek ca Yàlla tax ak jéem a dàkk ngërëmul sëriñ bi, ndax xasida yi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te yooyu ku ko boole def nga lu am solo. Te it bi ko sëriñ bi def itam bëgg lu neex sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Te kon képp ku fi nekk bu sëñ sallallahu alayhi wa sallam bégee rek sëriñ bi bëgg na ci yow. Kon Yàlla na suñu borom de suñu dajeb tey bi ak daje yi ko jiitu yëpp nekk ngërëmu suñu borom defal ñu ci ndimbal ban daj cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa, ngërëmul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Serigne Saliou, kàddu yi am na solo. Ñu jox Serigne Bassirou comme ñu dugg moom ci lu yaatu ak yow rek. Ñu gis ni Serigne Bassirou, boo xoolee fii ñu nekk ci Brésil, comme ni ma ko waxoon ci question bu njëkk bi la laaj, tumuraanke ni fi diine tumuraanke ak ni mel, te gis na ni lépp loo xamante ni ñu ngi koy saxal ci diine, di ko fi taxawal, di ko woote Serigne Touba ci xasida wala Màggal Touba wala bépp événement bu mu doon, ndaw ñi ñoo koy taxawal. Te dafa am kilifa gu moom loo seen rek ci àdduna ndaw ñi bari ci rek, gëmal ni day am continuité, maanaam day am avancement, day dem. Te comme ni ma ko waxee rek, sant Yàlla bu baax ngir ñu nekk ay ndaw, waaye suñu lépp rek ñu jébbal ko Serigne Touba. Lan ngay soññee suñu mbokki ndaw yi ci ñu gën a fonkaat xasida yi, gën koo jàppaat te xam ne amuñu lu dul moom?
Waaw, ndeysaan Moussa di sant mbokk yi nga xam ne ñoo fi jaar ci kàddu yu rafet yi. Daanaka matale nañ lépp, xam ne ku ci jàpp rek am nga ci yóbbul boo xam ne mën nga ko yóbbu fii ba déwén wala ba fa nga jëm incha allah. Waaye ñu ñëw ci laaj bi nga laaj rek, daanaka duñ dugg ci baatin bi ndax li ci mbokk yi wax daa leer, waaye saayir bi la ñuy dund, ci saayir bi rek la ñuy dugg. Muy lu demee ni fii nu ne nga xam ne tumuraanke na lislaam lool, waaye bu ñu delloo ci kàddu Sëriñ Tuubaa dani damaa fekk Muhammad sallallahu alayhi wasallam tànn ba noppi, Yàlla ni ko tànnal, mu ni ko damay tànn ci li Muhammad sallallahu alayhi wasallam tànn ci biir laay tànnal. Kon bu tànnee li mu tànn sallallahu alayhi wasallam ci biir te lislaam war a yaatu, ndax Muhammad loolu la ko Yàlla digal, ni ko dajaleel la ma lislaam ci àdduna bi yëpp. Sëriñ Tuubaa tànnaat ci biir te wax ni maa doon sallallahu alayhi wasallam ci lépp. Moo tax njabootam gi mu xam ne ndaw lépp ci tëralam la. Li Sëriñ Musaa Sëriñ Saaliw di wax ni lu jot rek aw sor la ko teeral, lu jot mu tàllal. Waxtu wi li gën a yóbbu nit ci lislaam mooy fekk ndaw loo xam ni daa fees dell ak lislaam te dara mënu koo soppi ci lislaamam, kooku kum soppi yoon dana yomb. Ndaw loo xam ne fees na dell ak lislaam te keneen mëntu koo soppi. Kon moom la risaala di jàngale naan fexe leen ba ndaw ñi seenu dënn Yàlla njëkk ca, ndax bu ci Yàlla njëkkee mi ngi mel ni ku bind ci miir bu tooy mu wowaale ko, du dañ mukk. Te bu leen defloo xale yi bañ nekk mag nga leen di jàngal. Ba Sëriñ Tuubaa la ma ko leeral ci ma tasawur subaan dañu sax néew ma doo xam lu bari, waaye dana jafe ci mag moo bëgg a jàngal. Kon Sëriñ Tuubaa li mu bëgg a transmettre ci dëkk yi nga xam ni lislaam musu fa am, kon ci ndaw ñi la ko jaarale. Te ndaw ñooñu dana fexe ba tàggat leen tàggat boo xam ni dara du ko dindi ci ñoom. Te xam na ni tàggat boobu dara mënu koo def, ndax ku daan def ay at di jàng di wër ngir sa dënn la ca nekk du dañ, ay at nga ko daan def.
Mu gis ne xasida yi gën a gaaw, xasida yi ko tàq ak moom dara mënatu laa di soppi, ndax sa xol boofu na ca ba noppi, lu ñu dugg déggee naan. Kon nag ngir nga transmettre kenn ci biir xolam dara da caa gaaw. Waaw, looloo waral Sëñ Tuubaa jëfandikoo ndaw ñi. Moo tax sunu sang bi Sëriñ Saliou Mbacke, ñaan Yàlla yokk leeram, dañoo mës a dem ziar jóge Ndakaaru fajar teel, muy loo xam ni du ma ko fàtte mukk, saa bu ma jàkkaarloo ak jëm sama xel da ci dem. Mënul ñu ñëw di ko ziyaare, dugg biir Touba, ñëw ci fajar bu alxames gi, sëñ bi xaw a tawat, sëñ baa ngi ci biir ni du génn, du recevoir kenn. Noo ngi jàng ci biir mbaar mi, di jàng xasida, jàng xasida, jamono 2004 di jàng ba waxtu yoor yoor. Man ñi suwoon ci palanteer bi nga xam ni sëñ bi fi lay toog ci laa bokk. Bi sëñ bi ne tëllal bunt bi, ki ko doon ziar dana ko na xam ne xasida yi ma tax a génn, waaye nangu mën a génn. Nga xam ni yëg-yëg boobu bu ko def ci xolub ndaw mooy dootu dañ ci moom bi lay mi din. Nga xam ni man li ma bëgg a wax rek mooy man ab jàngal la ci man boo xam ni ilaa yawmi din dara dootul jóge ci sama xol lu dul xasida. Mënumaa def leen lu xasida te la ko def xaw ma ko, waaye kàddu gaa tax. Nga xam ni kon Sëñ Tuubaa romb na léegi di jàngal nit ki naan ko neel baa nga ni baa, neel siin nga ni siin, nam ko waxee te Yàlla dama yónni ci yéen ngir ma jàngal leen leneen lu fi amuloon lu dul alxuraan ak jàng xam-xam. Kon ba léegi mi ngi ko def ci wàllu woowu. Loolu daal lañ jàpp ni ñun ci saayir bi li tax ndaw ñu bari nekk ci mooy ngir transmettre l'islam, l'islam gën a yaatu, l'islam gën a yaatu ci façon bu nekk. Tooloo ndaw a ko mën, ndax fom yi ngay gis sax ndaw a ko yaatal, mag du ko yaatal, ndax ndaw la ñuy sopp. Kon nag Sëñ Tuubaa foofu la jëfandikoo ak loolu ba ndax li mu tànn ci sallallahu alayhi wasallam, defe naa daal sama xalaat bu gàtt noonu laa jëfe ni yaakaar ni moo waral dëkk yi ñu nekk nga xam ni l'islam musu fee am. Ku xool Brésil, dëgg la am nañ ay diine, dëkku diine la, waaye seen diine yi musuñu koo xam, musuñu koo tënk. Boo lañ matee seen diine da ngay xam ne du luñ tënk, waaye da ngay xool ñoom ku ci gis ni ñuy doxe dañuy xam ni l'islam bañ daan dégg ak l'islam bi ñuy gis bokkut ak l'islam bi, te l'islam bi Sëriñ Tuubaa rek nga ko mën a fekk. Kon nag loolu rek dal nam xel ni Sëriñ Tuubaa moom mi ngi liggéeyal Yàlla. La ma waxoon ne sallallahu alayhi wasallam maa lay liggéeyal waxtu wu nekk fu ma nekk, nekk sa liggéeykat, mi ngi def di ko def ba laa yawmi diin insha Allah. Loolu daal mooy nekk loo xam ni kàddu yoo xam ne may jégg lu baax ci kàddu yi nag, di ziar mbokk yëpp, mbokk taalibe yi, di leen safoo wax dëgg Yàlla ci am mbégte lool ci yéen, ndax ni ngeen jàngalee mbir mi ak bëgg ngeen bëgg xasida. Ñaan suñu borom taxaw leen, kàttan na leen, dëgëral leen ba li ngeen bëgg a def am ci yéene, suñu borom may leen fay ci barke Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Bassirou Gueye. Serigne Bassirou Gueye moom ngeen doon dégg, wax dëgg Yàlla day murid saadi boo xamante ni fii ci Brésil fépp foo xamante ni rawatina Rio Grande do Sul ñu ngi fay def ndaje lu mel ni xasida wala lu jëm ci màggal Tuuba wala bépp dajeb diine, dajeb Seexul Xadim, moom mooy jiite wàllu alxuraan bi, moo koy saytu, wàllu xasida tamit moo koy saytu, ci la nekk. Loolu rek mooy ay yitteem, ci lay dox saa su nekk. Kon sëñ bi ñu ngi lay ziar baax, di ñaanal Serigne Touba mi ngay liggéey Yàlla na la fay ci barke Seexul Xadim. Kon ñu jox suñu jëwriñ tëjee moom rek Serigne Abdou Karim, comme ni ko wax rek Serigne Abdou Karim, li ñu la bëggoon laaj mooy xasida yi ak doomu Serigne Touba. Ñu gis na ni ku mel ni Serigne Abdou Lahad rek la bëgg nga dugal ci fi mu tegoon xasida yi, ndax dégg naa ci kàddu mu ni Serigne Touba bu noonu dëkk xasida yi mooy yoon. Ku ne xam ne sëñ Abdou Lahad dégg naa sëñ am sama seen sooy mu ni 10,000 bayit lu ko ëpp. Nee na mu biir na ko Sëñ Abdou Lahad Mbacke moo ko na ko ndax day toog wetam mu koy wax, te fu mu waxee alxuraanu karim dafay dëppale xasida. Kon day dee suñu xasida Serigne Touba mi ko jëlee ci alxuraan rek. Ku koy jàng yaa ngi jaamu Yàlla, ku jàng xasida yaa ngi tudd salaat ala nabi, ku jàng xasida yaa ngi julli. Kon xasida moom lépp la.
Waaw, kuy jàng alxuraan, kuy jàng xasida yaa ngi jàng alxuraan, yaa ngi julli, loolu sëriñ bee ko waxal boppam. Te sax yëmut ci wax ko, waaye daf ne wàcc xal bihi nasmiya fawxa, maanaam dafa kawe lépp moom, saw mi wa xayrihi min maa ne xaati law mi. Waaw, kon sëñ Abdou Lahad xëy na ci samay at yu néew tax na miinuma ko ci jëflante, du ci waxam ak lu dul ci toppaat ci waxtaanam. Waaye damay dégg ñu ne bis ndaw am na ku ñëw ci ne ko damaa bëgg nga wax ma xasida bu baax ma dikkee di ko jàng. Mu ne ko da nga may jox xasida gi nga xam ne jàpp nga ne moo yées, ma dikkee di ko jàng. Bi ñu ko waxee loolu, sëñ ndaw loolu maanaam melee na ku këlbitiku, ndax loolu dafay lu kawee. Te nee nañ am na bis mu toog maanaam di génnee xewal, danaan damaa mel ne ku ñàkk, maanaam duñ mën a yaa ci baat waaye am na nu ko tuddee boppam ci ne maanaam li xasida Sëñ Tuubaa yi di bëri bëri, maanaam lu toll 10,000 bayit la ci kii.
Te mu mel ne dañoo waxtu wi dañoo xaw a waaw, te lenn rek laa ciy wax loo xam ne moom man maa toog Serigne Saliou Mbacke def ko ginnaaw timis ci màggalu Tuubaa. Baaxoo nañoo gis ne Hizbut Tarqiyyah dafay teg ay jàng ci jumaa ji. Bis boobu bu suraa la naa lañ teg sëñ Siise bi. Sëñ bi day génne ay xéewal ba mujj gi ñun ay tànk lañ nekk ci suufam di waxtaan. Danañu ku mënta noppi diglu njàng mi da nga génn ci bitti. Noonu la ñu ko waxee bis boobu. Waaye ñun ay tànk la mujj gi Saalihu Jaxate ma ngi woon ci kër ga, moo dem wax Hizbut Tarqiyyah ñu fay rajo yi ndax melokaan yu sëñ bi mujj amee. Te maanaam muy koo xam ne li xaadatul jóor wala ma saa jës moo inni Saalihu. Kon loolu sëriñ bi doon wax naan dafa mel na ci sama yàpp yaram laay dagg di leen jox. Loolu la sëriñ bi di ñëwaat di ko dëggalaat rek. Comme que dafa xat, waaye daal ñu ngi sant ñi nga xam ne moom lañ bokkaloon jotaay bi ak waa kuréel Cheikhoul Khadim TV bi, Touba Brazil TV, ba ci sëñ Abdou Salam genn, waa sëñ Cheikh Ndiaye bu São Paulo. Bu ñu ko tuddee rek tudd nañ ñi nga xam ne sëñ As Guédé, tudd nañ ñi nga xam ne ñu ngi ci Brésil ñëpp. Waaw, bàyyiwuñu kenn. Sëriñ Touba nag dafa neex a waxtaane ba noppi xaw a naqaree waxtaane, ndax naqaree waxtaane gi mooy dañuy wax ne soo koy wax maanaam jàmbaar dëgg boo koy tudd yaafus bu nekk day gis boppam. Waaw, waaye sëriñ bi maanaam day koo xam ne maanaam dafa jiitu. Lu jiitu nag maanaam bu ñuy waxu jiitoom du taxit ñi ci ginnaaw yaafus, waaye Yàllaa la jiital ca Xaddim, tuddee la Ahmadul Xaddim. Kon loolu moom boo xool sax dañ naan defalu ko boppam. Kon daal ñu gàttal foofu te jégguluwaat bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne gudd na te xëy na waxin wa kiimaan la, waaye ñu ngi leen di jéggulu yéen ñëpp. Te yow sëñ Moustapha, may seedeel àdduna jëpp ci ne buñ jàpp ne da ngaa ñëw ba fii rek di gëstu mbirum sëñ beeg di ci dox. Sénégal lañ xamante, Touba lañ xamante, te ci nii lañ la mas a xam. Yàlla na la fi sëriñ bi gën a yàggal, te sa yéene ci sëriñ bi ak ci taalibe yi ak ci dëkkam bi ak ci xasida yi nga def ci lu kawe njort te ànd ko mbokk taalibe yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Abdou Karim, ñu ngi lay sant bu baax. Wax dëgg Yàlla kàddu yi nga wax yëpp, wax dëgg Yàlla li ngay wax rek ci ngay man ñëpp, maa nga wax ci mbokk taal bi saa su nekk ci yow rek la nekk, ndax yow it ku la xam ci loolu la la xam ci liggéey Serigne Touba, ku la xam ci jaamu Yàlla la la xam, ku la xam ci ni nga mel sedd dal te bëgg sa bopp, te loolu lépp Serigne Touba noonu la sant am murit bu baax doxe noonu. Bi nga ñëwee fii ci Brésil tamit noonu nga continuer ak mbokk taal bi ñu nekkat. Kon ñu la sant bu baax di la gërëm, di ziar Serigne Serif mi tamit di ko ziar baax comme ni mu ko waxee, moom it ñu bokk sama mbokkum taalibe la, ñu bokk Daara Muxti, waaye boole ñëwaat fii xasida yi boolewaat ñu. Kon dañ koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Serigne Touba taxaw ko te sàmm ko, ndax borom Pastef dëgg la moom ak waa Rio Grande, waa Rio de Janeiro. Ndax ku ne xam na ne événement bi lu muy sori sori, bu ñu ñëwee avion leen di jël dikk day sori lool ak seen i coono, mais bu ñëwee ñu ngi ànd ñun ci liggéey bi. Loolu lépp pas-pas lay wane ak bëggin bëgg Serigne Touba. Yàlla leen Serigne Touba fayal boppam. Di ziar baax Serigne Saliou Ndiaye moom it di ko ñaanal Serigne boobu Serigne Touba fay ko te gën ko sàmm. Macha Allah, waxtaan wi neex na lool, xëy na waxtu wi moo ñu xoj ak yeneen programme ne ci kanam, loolu moo tax, waaye gënoon noonu bëgg yaatal. Incha Allah xam naa yeneen jamono dinañ ko gën a yaatal. Di ziarat baax Serigne Bassirou Gueye comme ni ma ko waxoon, moom miin nañ ko ci liggéey Serigne Touba, waaye nag foo dem fu ñuy liggéey Serigne Touba fekk fa Serigne Saliou Gueye mu jiitu ca kanam di saytu alxuraan bi ak xasida yi, bu ñu demit bàyyi ko fa. Loolu moom firnde bu wér la, te it loolu moom jar na seere boo xam te ni war na ko seere ñëpp xam ko. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen seetaan seen télévision bi di kuréel Seexul Xadim TV ak seen télévision bi di Touba Brésil TV. Ñi ngi woon fii tey ci Brésil, journée xasida bi na amal fii tey ci Rio Grande Sul, dëkk bu naan Touba Nova Araçá. Mu nekk tey samedi le 19 août incha Allah. Ñi ngi kon nekk programme bi incha Allah, yéen ngi dégg kuréel noonu ci suuf ñuy jàng, xam naa ci kanam di leen dikkante yéen ci yeneen programme. Jërë ngeen jëf.